Siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala daalliin amiin. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke maam Cheikh, barke Sëñ Abdoulaye Fall Ndar, barke sëñ Modou Abdoulaye Fall. Kon nag bu ngeen ñu gisee fii tey ñu teew fi ci jëmm ji tey ñu koy wax sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, ñu ëgsi ci moom fas yéenee def ak moom ay waxtaan, ndax sëñ Cheikh yaakaar naa ku ne xam na ko, mooy sëñ Cheikh Khady Gueye. Moom lañ tuddee sëñ Cheikh Khady Gueye mu mag ma ca Kaolack, di doom ci sëñ Modou Abdoulaye Fall moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar, di rakk ci sëñ Cheikh Bintou Fall, nekk nag ku am solo koo xam ni fee mu nekk tey maamam la fay liggéeyal, maamam Cheikh Ibra Fall, maamam sëñ Abdoulaye Fall Ndar la fay liggéeyal. Kon bu ñëwee bàyyi lépp, ku ne xam na ni gëj na Sénégal, waaye gëj gi mu gëj Sénégal nekk fa woon dara lu dul liggéeyal, yaatal liggéeyu maamam bi rek. Ndax ku gis sëñ Fallou Fall di maamam, taxawaay bu am solo bi mu ko taxawul, mu nekkal ko fa ba ku gis journée déposé far fleur bii ñu def ci biir koor gi, def ko taxawaay bu am solo. Sëñ Cheikh Bintou Fall mi jëwriñu kër gi di xalifa sëñ Modou Abdoulaye Fall, dem France ànd ak moom mii ak njabootu sëñ Abdoulaye Gueye yëpp, ñu taxaw def fa liggéey bu am solo ba naal fa kërug maam Cheikh Ibra Fall goo xam ne ñu ngi koy waaj pour àdduna sépp mën a xam ne France am nañu kër Cheikh Ibra Fall. Lépp nag ci jëmm ji toog ci lay dox, ci lay wax, ndax mënoon naa am lu ne te ku ne dégg na ko keroog mu ne président de la République kuy def lu mel nii di nga ko yëgal Sénégal, di nga ko yëgal président France. Waaye ñun suñu yitte bëgguñu ay passeport diplomate, bëgguñu dara. Xam nga luñ bëgg? Kër Cheikh Ibra Fall ak ñu won ñu suñu maam Fallou Fall rek mooy yitteem. Kon nag sëñ Cheikh, su sama borom dogalee nga dem ba dikkaat, man mën naa cee jël seede ci ni sëñ Modou Abdoulaye Fall woo na ma, maa ngi moom mii ñu bokk nekk Italie, mu ne ma neel Cheikh na ñëw. Cheikh ni ma nee ko dama koy liggéeyal rek, waxal loolu sëñ bi. Ma wax ko mu ne ma waaw, kon Cheikh baax na, na wéyal liggéeyam. Kon bu fa nekkee ba tey jii kenn ku ne naan na Cheikh ñëw, na Cheikh ñëw, bi mu jotee ñëw na. Kon nag sëñ Cheikh, kaddu gaa ngi, yaa ngi tey ci sa barabu baay, yaa ngi sa barabu baay fii nag ko xam ne mooy kër sëñ Modou Abdoulaye Fall mu sëñ Abdoulaye Fall Ndar, ku ne xam ko, ràññee ko ci yoon wi. Sëriñ bi moo ni woon am naa lu gën xalifa, jotaay na jotaay boo xam ne wecc na jotaayu xalifa. Ku gis li muy liggéey ci yoon wi xam ni kii Cheikh Fall bu mat sëkk ngi. Kon nag Fall la sëñ Modou Abdoulaye Fall bëggoon def nga ko tey. Buntu néegam a ngi nii, yaa ngi toog ci péncam, xalifaam a ngi ci biir, te ci ndigal rek nga ko defee, moo tax nga toog fii. Mu ne la ñëwal ñu ànd màggal gi ren jii nga def ko. Fall, kàddu gaa ngi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Mouhamadou Lamine, ñu siyaare mboolem ñi fekk, di siyaare sunu yaakaar tey ak ëllëg muy sëriñ Cheikh Bintu moom Cheikh Modou Abdoulaye Fall, di ko ñaanal saa borom Yàlla yàggal ko fi lool ba liggéey bii mi liggéeyal waajal mu tedd wa jàmbaaje Cheikh Modou Abdoulaye Fall, saa borom may ko ci ndam yi kawe ak njaboot gi yëpp. Noonu la ñuy ñëw tamit di siyaare sëriñ Muntaxa Mbàkke Basir, xalif général yoonu murit. Ñoonu la ñuy ñëw tamit di siyaare sëñ Cheikh jëmm fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Sant nañ Yàlla bu baax ci teewaay bi fii sunu kër baay. Ñun sax dañoo jaay lépp, dañoo jaay lépp jënde ko taalibe, ndax sëriñ bi moom jurul ay doom, ay taalibe la jur. Sunu génn nag ci bitim réew lépp rek ci ndigal rek lañ ko tënku, nga génn rek liggéeyal seen maam ja Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Cheikh Modou Abdoulaye day sunu waajur bu tedd wa, sunu sang ba, ba ma koy mujj a jot téléphone ba sama tout tànk nelawee, maam Cheikh Ibrahima Fall laa ko tuddee ca France. Keroog ma ko jotee mën a ma denc ko foofu ñu denc sa maam sëñ Falilou Fall, te na nga fexe ba sa maam sëñ Fallou Fall nga tul ko fa bis, te fexe sa maam Fallou Fall tubaab bi xam fu mu ne.
Ndigal loolee rek ci la nekk ba Yàlla def nag tamit tubaab bi tey jagleel ko bis boo xam ne nii 8 mai at mu jot lay doon. Daaw Serigne Cheikh teewe ko teewaay boo xam ne nii kawel na bis ba, ndax la fa daje ci mbooloo ak la fa daje ci ay kilifa ci nguurug France, ministre armée France ñëw, ministre affaires étrangères France ñëw, ambassade Sénégal ñëw, autorité yëpp ñëw, ak ministre Rama Yade ak ambassade be consul bi, ministre armée bi. Loola lu rëy la ba ñoom ñu am yéene yi Serigne Falilou Fall 8 mai 2020 bii di ñëw incha allah ñu tuddee ko fa mbedd. Président Macron joxe ndigal loolu ngir sëñ Fallou Fall ñu tuddee ko fa mbedd ca France, ndax loolu rek lañ ko mën a fàttalikoo. Turam dafa daje ci mukk, te loolee loo doon bëgg sëñ Modou Ablaye Fall, te loolu lépp ba Serigne Cheikh ñëwee la ko nguurug France def. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla bis boobu ñuy waajal incha allah déwén waa Ndar Fall gépp teewee ko ci barke Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, barke Cheikh Modou Ablaye. Di ñaanal Serigne Cheikh muy yàgg fi lool. Ñun moom ñu ngi ci ginnaawam saa su ne, la ma ko waxoon nee naa ko ñun ñoo say jëwriñ. Waaw, lu nar a ñëw ñun na ñu ñëw si ñun, waaye bu la dara dal, ndax liggéey bi kat yow la ko sëñ bi bàyyil. Cheikh Modou ma nga ci àjjana, waaye yow la fi bàyyi. Kon ñun amuñu bëgg, amuñu lenn lu topp ci ginnaawam, fas yéene ko ànd moom ci liggéey bi rek. Di noonu la tamit di ñaanal mboolem taalibe yëpp, di ñaan Cheikh Ablaye Fall Ndar liggéey bi Serigne Cheikh sumb, sëñ borom may ko ci kattan ak wér ak njaboot gi yëpp ci barke Cheikh Modou Djili Fall. Suñu xol daal sedd na lool. Cheikh Modou Lamine, Paris lañ jóge la kat ñëw màggal si, ndax bëggoon nañoo teew ba sëriñ bi wàccee, waaye suñu borom namm ko woon. Waaw, ñu xam ne tamit Yàlla dogalul sunu ñëw, tey la Yàlla namm sunu ñëw, ñu jëw teewe ko. Waaye fas yéene nañ liggéey bi nam daan demee fii ba fa sëñ bi nekk ñu koy doxal ba ñuy sam sëñ ci bërëb bi, noonu lañ ko fas yéenee ñoŋolaat te dara du ci taxaw, te day gën a ful rek ci barke maam Serigne Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaare di ñaanal sëñ Cheikh jëmu yàgg fi, di ñaanal sëñ Cheikh Bintu Fall mu yàgg fi lool, ak sëñ Abdou Lahad ak mboolem njaboot gi yëpp, ñi ñëwee ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Fall, kaddu yi rafet na lool, tubaarkàlla, macha allah. Wax dëgg Yàlla, ku gis nii mu ko waxee di ko ñaanal rek mu yàgg fi Fall, ndax nii rek la mën a waxee, ndax li mu wax ni sëñ Cheikh ñoom ñoo di ay jëwrinam lu wér la, ndax kat day jiitu rek nii mu ngi nii, yoon waa ngi nii rek ñu nekk ci biir tool bi. Tey moom mii de li ma leer ba leer mooy sëñ Modou Ablaye fu mu tëdd tey xolam sedd na guy, ndax la mu bëggoon moo ko ko defal. Waaye loolu it nag sëñ Modou Ablaye ko defal. Te man de lii may wax dama cee mën a jël seede ci sëñ Cheikh mii ak sëñ Modou Ablaye, ndax sëñ Modou Ablaye yàgg naa wax ak man ci téléphone, ma wax ak sëñ Cheikh mii, ñu bokk fu ñu bokk nekk ba sama borom dogal sama dellusiwaat fii ci Sénégal. Te it ba ma nee Italie ne fa ak moom, moom ginnaaw Yàlla ba ma duggee Italie fu ma jaar ak lu ma man moom mii la, ak lu ma fa xam lijjanti naa fa loo xam ne am na nit ne na 10 at Italie mënu koo lijjanti, moom lijjanti na ma ko ci 15 jours. Kon Fall nii rek nga mën a mel. Sant nañ la bu baax a baax, gërëm la, di ñaanal sëñ Cheikh Bintu mu yàgg lool, jotaay bii ñu yàgg koo jotaayoo, te ñaan Yàlla bu déwénee bu kenn manqué, te ñëpp yokku ba yëg ko, ba ñu teewaat fii, mu toogaat fii, mu waxewaat ko nu raw nii, te lépp di ndigal. Jërëjëf Fall, sant nañ ñëpp, sant waa Ndar Fall TV, ndax ñu ngi def liggéey bu am solo, ndax tasukaayu xibaar la boo xam ne ñu ngi koy yaatal di ko won mbokki jullit yi, ndax tey jii ñenn pitim réew te mënuñoo ñëw dañ koy gis seen xol sedd, mu mel ni gis na. Kon nag jaajëf, am ngeen jaajëf, jaajëfal nañ leen, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, bisimillahi rahmaani rahim. Barki Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, barki Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, barki Serigne Cheikh Fall Khady Gueye. Mbokk yi jullit yi, mbokku murid yi, mbokki Baay Faal yi, maa ngi leen di nuyu ci nuyu yu gën a mag yi, di leen tatagal, di leen delloo li ngeen jox maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñun amuñu kenn ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci ndigalu nag Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ak ci magam ji, magam ju tedd ji, Serigne Cheikh Bintou Fall, yàlla nañ fi yàgg te wér Fall.
Man Cheikh Samba di cheikhub sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, maa ngi woote ak cant maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalu sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye ak ci magam ju baax ji, yàlla nañ fi yàgg te wér, fee ca Kër Massar le 3 bu soobee Yàlla. Di ci woo mbokku murit yëpp, di ci woo mbokki Ndar Fall gi yëpp, ndax ñun amul lu dul Ndar Fall, waaw, mooy sunu lépp. Kon nag ñoo ngi woote cant gi te bëgg nañ ñëpp teewee ko, ñu àndandoo sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Cheikh Fall Khady Gueye nag day ko sori ci yoonu murit, day ko jëf ci yoonu murit, ndax bu nuy wax Baye Fall kenn du ci génne maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom la, mooy daaba bi maam Seynabou Ndiaye. Bu nuy wax ak Baye Fall kenn mënu cee génne Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Bu nuy wax ak Baye Fall kenn mënu cee génne Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar. Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar tey yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Wàcc fi Cheikh Bintou Fall di magu sama sang bi Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, ñaawun ci benn yoon. Ñoom de bu maam Cheikh Fall jugoon tey ba ñëw ci biir kër gi duñ defaraat seen toogaay, ndax ku fekkee bisub tey bii màggal gii li fi ñëw ci ay doomi aadama, li fi wàcc ci ay xéwal yoo xam ne ca jamono yooyu noonu ba léegi nii, ah, daggul de, daggul, daggul ba léegi ñu ngi ko fi def. Kon kilifa ga mi ngi fi ba léegi, maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi fi ba léegi te jógewu fi. Waaw, ñi ngi ñaan nag ci dooleem mu yàggal fi sësam yii, yàggal fi lool sëtam yi te oyofal yan bi lool, ndax kat diis na de, oyoful. Barki maam Cheikh Fall, benn Baay Faal rek yombul, waxuma laa nga jiite ci ay Baay Faal te di leen wattu. Waaw, waaye nag sant nañ bu baax, ngi santaat bu baax ba nu amee kilifa yu mel ne ñoom, nga xam ne waxuma la sax saayir bi waaye baatin bee raw, baatin bee raw. Serigne Cheikh Fall Khady Gueye fi mu jaar ak man foo, loolu Paris la, loolu Paris la, Paris laa ñëw tasanteeg moom, muy yëngu ci yëngu boo xam ne bu kéemaane boobu. Man mii duma Baay Faal, man mii boobu duma Baay Faal, xanaa doon ko wax ab murid laa woon nag, waaye dama doon wax Baay Faal rek, xam naa maam Cheikh Fall, waaye la mu saf ko ko macc ko xam. Ñu nekk ak moom, ma nekk ak moom Paris, Yàlla boole ma ku sëñ ku maam Cheikh Fall nar a dimbale, noonu lay def, da lay boole waayam. Ma ànd ak moom ci ab liggéey, gis na mu defee liggéey bi ak na mu ko doxalee. Ah, ma ne kii de dootuma ko baax, ndax de man bëgguma lu dul Yàlla. Ba pare dalay ñamloo suñ borom. Li ci gën a wér mooy ñamloo gim lay ñamloo suñ borom. Mu ñamloo ma suñ borom, ma xam ne nag wax dëgg Yàlla lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Waaw, ma jox ko sama bopp àdduna ak alaaxira. Boobu ba léegi tàggoowul, boobu ba léegi tàggoowul. Waaw, mbag mbaax ak bëgg ay mbokkam ak bëgg taalibe yi, bëgg maamam, moom ma bàyyi ci moom. Waaw, te loolu ñëpp tamit seede nañ ko ci moom. France ba fii mu toog nag 17 at yoo xam ne mission la fa doon def. France gee mu nekk ne mission la fa nekkee woon, ba Yàlla dogal mu ñibbisiwaat tey. 17 at yombul, kooku missionnaire dong koy def. Mu dem France di fa defar kërug maam Cheikh Ibrahima Fall, kërug maam, kër goo xam ne dimbale jaam ñi dong moo ko tax a jóg. Bu ko neexoon la muy gañee mu def ko ci ak këram fii te toog, bu ko neexoon, ndax kat bu dee yax bu rëy la ñuy wax rek, maam Cheikh Fall sa maam doy na sëkk, waaye nag defu ko, dimbale jaam ñi ko tax a jóg. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Ci ndigalam nag laa jotee lii nga xam ne mooy cant gi.
Cant goo xam ne dama koy def le 3, te bëgg naa Ndar Fall gépp teewee ko, bëgg naa axlu murit teewee ko, axlu Baay Fall teewee ko, axlu ñëpp teewee ko, axlu jullit yëpp teewee ko, ñu ànd sant maam Cheikh Fall, ndax moom mooy daaboy maam Seynabou Ndiaye kat, moom moo fi ne, mooy tokorom mbaboor gi, mooy daj dëpp gi, te mooy dàllin koor gi. Nañu ko wax, ndax kat Fall kër gu nekk léegi am na Baay Fall, kon xam nañ ne ab Baay Fall mooy dëgg. Waaw, ñi ngi woo ñëpp nag, woo nañ ñëpp le 3, ku fa ñëw da nga fa gis ñëpp, da nga leen fa gis ñu ñaanal la, da nga fa gis ñoom ñëpp, ñoom Cheikh Bintu, sëñ Cheikh Bintu Fall, sëñ Cheikh Fall Khady Guèye, ba ci seen raq yi, bu soobee Yàlla ñoom ñëpp woon nañ leen te dinañ ci ñëw. Ñëpp Baay Fall nag ñu ngi la cay woo nga ñëw fa, ñu woo fa maam Cheikh Fall mu fekk si leen fa, lu fa waay wut am ko fa ci dooley Lamp Fall. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, wasalaam.